Moom nag mooy borom bis bi. Moo tax bi Kadiali Soni ñëwee, ma ne ko sa ñaan, sa ñaan moo taxaw. Xëy na nit ñi dañu dégluwul fa ma doon waxee, mais Kadiali moom après bu ma wooyee téléphone nee na ma fi ngay waxee xam naa ko. Wax rek doy na junj. Ñu ngi leen di ne nag sëñ Daama ngi nii nag agsi na. Suñu sëriñ, suñu xarit, suñu wëlëre, suñu am di jàmm. Ah, man daawoon naa ne mooy xaritu jigéen ñi, mooy défenseuru jigéen ñi. Man de loolu laa koy tuddee toujours, défenseuru jigéen ñi mooy sëñ Daam mii toog. Bis bi nag bis bu màgg la, muy suñu jigéen ñi tamit fu ñu jël ndeyale ko seen daayira ji, muy suma jigéen Jallo Jeeri, bajenu gox. Jallo Jeeri, bajenu gox. Soo demee ba ñu jox tuddee la bajenu gox rek, defe naa desewuloo dara. Man nag maa ngi taxawee fii ci ñetti casquette. Ñetti casquette buy mooy lan? Mooy suñu chef de quartier. Man la délégué pour ma ñëw représenter ko fii tamit. Ñaareelu casquette bi mooy imam Alpha Diallo, mooy suñu imaamu jumaa ji fii, Thierno Alpha. Mu délégué ma tamit pour ma ñëw teewal ko fi tamit. Suma sëriñ boo xam ne ki may bàyyi faaloom guddi, may bàyyi faaloom bëccëg, muy Maam Thierno Sow bu Sow Ara. Ma taxawee encore kër googu tamit, man lañ délégué pour ma taxawal leen fii. Rawatina nag, ah, daayira bi nag ñëw jël ma def ma seen encore. Du caageen ni maa fi gën ci quartier bi, ëpp ma fi xam-xam, gënu ma fee baax, waaye nag ñoom ñoo xam lu tax jiital ma. Ah, waaye nag kontaan naa ndax depuis ci kaw ba ci suuf, daayira bi ñoo ma ko ñawal. Def ci kaw ba ci dal ñoo ma ko ñawal. Ñu ne ma, ah, gàmmo bi dañoo bëgg mu ala daw me. Kon nag sëñ Daam, ñaan ci guddi gi, nga ñaanal ma suma jarbaat yii ak suma soxna yii. Ñii déwén suñ fi taxawee, defe naa depuis ca tali ba fële la ñuy baas ba àgg ca koñ ba. Incha Allah. Ñu mag yëpp mànkoo nekk benn ba taxaw ci gàmmo gi. Kër bu nekk bu ko fii rek, ñëpp mànkoo nekk benn ba lépp ñëw tegu ci kaw fii. Ndax dëgg rek ay mujj. Ma bañ a guddal ndax waxtu baa ngi gën a dem. Ñu jox sëñ Daam tamit mu mën a dugg ci waxtaan bi, muy thème bu ñu tànn pour sëñ Daam waxtaanee ñu ko. Ndax kenn ku ci nekk boo ñibbee ba àgg sa kër, nga tëdd ci sa kaw ngegenaay, nga déglu lu la sëñ Daam wax, nga jàng am ci ay jàngat ëllëg, defe naa ku nekk dina texe. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Su ma guddalee ngeen jéggal ma. Ah, su dëngee nag ngeen xam ne ci man la, waaye ñi ma yónni kaddu yu rafet lañ ma jox pour ma àggee ko mbooloo. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
مدين النبي من كان تامدي محمد لمن ما هذا من فل وفكر وسدد waaye ama sara man idulillahu bi tawaddudi.